الحمد مطلقا لذات الباري، ثم سلامنا على المختار بذر الوجود، مركز الأسرار، سر الشؤون، مجمع الأنوار، حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن تاج العارفين ممدهم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. ورضي الله عن مولانا شيخ أحمد التجاني شريف رضي الله عنه القائل: العالم على الحقيقة من يشكل الواضح ويوضح المشكلة لسعة علمه وكثرة فهمه وحسن نظره وتحقيقه، فهذا الذي يجب حضور مجلسه والاستماع من غرائبه ومن فوائد علمه وكثرة فهمه وحسن نظره وتحقيقه. فهذا الذي يجب حضور مجلسه والاستماع من غرائبه ومن فوائد علمه. ورضي الله عن صاحب الفائدة مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس القائل: لقلبي من شوق الأمين قروح تسيل من ذي القروح فتوح. يا همة sang Barham احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel, waaye ñu ngi jiital ci nuyoo bi sirru jataay bi, ñu ngi jiital ci nuyoo bi ruuxu jataay bi, ñu ngi jiital ci nuyoo bi aqlu jataay bi, ñu ngi jiital ci nuyoo bi xalbu jataay bi, waaye ñu ngi jiital ci nuyoo bi nafsu jataay bi. Te kooku du kenn ku dul Mawlana sang Aboubacrin Barhamu. Sang bi, Yàlla Yàlla yàggal la fi. La baa waxoon yonent bi ne: sifaari ilal haadi lizalika afrahu xiraaya liqaa xayril wara wa huwa afrahu. Dëgg-dëgg bàyyi nee na man sama tukki mi si yonent bi rek laa jëm, lizalika afrahu, loolu moom may bégloo. Yar nga ñu yar koo xam ne def nga ci ñun, monté nga ci ñun loo xam ne maanaam dem ci tudd Yàlla rek moo ñuy bégloo, lu dul tudd Yàlla bégloo wuñu. Fu ñu wootee Yàlla suñ xol dafay sawar, dañuy fierté ngir lan? Li yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def ak Bilaal: yaa Bilaalu arihna bis salaa, e yow Bilaal, noddal nga bégal ñu ci julli, parce que moom julli moo ko doon bégal. Ñun monté nga ci ñun looy la doon yëgal, la doon bégloo yonent bi moo ñuy bégloo te muy tudd Yàlla boobu. Te fu jóg di dem ilayka wa illa farragaibu lam tasir, ci yow lañ jëm, pour yow gawar yi duñ dox. Gawar yi nag pour ñu dox ci lenn rek lañ jëm, mooy lan? Mooy baat bi laa ilaha illallah. Mooy lan? Mooy fexe dox Yàlla, def musaakara. Ñi ngi toll ci jamono joo xam ne dëgg-dëgg yow yaay ndamal faydu, yaa yëkkati drapeau bi. Xam nga ndeysaan, Yàlla Yàlla fayal ñu tuubaay ci dëggoom ak nekk gi mu nekk taalibe ak ñim ñuy jàngalee taxawaayu Mawlaaya Sang Barham mooy kenn bu demee ba leeral la ne la Kawsara mooy hadratul baqaay. Dëgg-dëgg boo nanguwul, boo nangu da ngaa nama yàqu rek, nangul rek moo lay dimbale. Bàyyi dafa toog mu ne li xal bi nekk na ci sama xol bi xuruuxul ay góom. Bàyyi mu ne sama xol bi ay góom ñu ngi ci. Waaw, su fekkee bàyyi ndax zahir rek lay wax, ñu ne ko bàyyi sa xol bi dafa am ay góom, mu ne waaw. Te nag tasiilu dana yor min zul xuruuhi ci góom yooyu futuhu ay fatu, ay fatu ñooy génne ci sama góom yi man bàyyi. Waaw, xol bu am ay góom, góom yi di génne fatu, fatu woowu lan la? Xam nga loolu lu zahir. Xam nga kon bu ñu la waxee ne la, bu la Mawlaaya Sang Barham waxee ne su fekkee da ngay weddi xaqaayiq, kay ma duma la ci alquran, fiha anhaarun min maa'in, lu tax waxut nahru? Kon ndeke ci xolu baay bi futuhu li ci génnee anhaarun min maa'in ma nga ca, anhaarun min labanin ma nga ca, anhaarun min xamrin ma nga ca, anhaarun min asalin musaffan ma nga ca. Léegi nag yow pour nga xam loolu nag, foog nga ñëw ci bunt bi, foog nga ñëw ci bunt bi, ndax Cheikh Tidiane moo la yebaloon yow. Su fekkee taalibe Cheikh Tidiane, fa hada alladi yajibu majlisihi wal istimaau. Bàyyi def na la al alim wala al xaqiqa, yow taalibe bi déglu, Sëriñ bi nga war a topp ci xaqiqa, man yushakkilu alwaaniha, mooy ki nga xam ne fekk na gaa yi firi ne leer na, mu ne leeru. Wa yushakkilu alwaaniha, man yushakkilu wa yuwaddihu almuskila, fekk li gaa yi ne dafa lënt, mu ñëw leeral. Ñu ne lu tax? Mu ne li kasrati li saati am yi, xam-xamam bi moo yaatu, dafa daj ci lépp nag. Moo tax ma lay saga baraam, xam-xamam bu yaatu dem na ba yow li nga jàpp ne du dara, dina ciy waxtaanal Yàlla ba yow da ngay mujj yéemu. Xam nga sang bi bu ne la ataaya, ataaya, ataaya rek, ataaya, bu ne la ataaya ngi nii, mën nga si génnee xadaraat. Xadaraat mën nga ko génne ci ataaya. Yow bu fekkee taalibe wala sang barham nga, aman na mën naa yomb ci, waaye bu dul taalibe sang barham dana waaw, ataaya nan lañ ciy génnee xadaraat? Te sang bi nee na la xadaraat foo ko génnee foofu moom am nga fa umahat. Xadaraat fu mu génn rek umahat am na. Mu ne jëmmi warga bi, jëmmi warga bi, gaz bi bu ñu ko xelalee nii, jëmmi warga bi, am nga warga, am nga ndox, am nga suukar, am nga safara, am nga naana. Juróom yooyu moo lay junj juróomi xadara, mooy li tax di saati an nii xam-xam bi moo yaatu bu du bàyyi dara. Lépp loo indi, bu dee alquran mu indi, mu delloo ko ci Yàlla, bu dee hadis mu delloo ko ci Yàlla, bu dee waxi bàyyi mu delloo ko ci Yàlla. Moo tax bàyyi mu ne li qalbi min shawqil amini qurub.
قلب الأمين قروه تسيل له من ذي القروح فتوه. لقلبي من شوق الأمين قروح تسيل له من ذي القروح فتوه. لقلبي من شوق الأمين قروح تسيل له من ذي القروح فتوه.
Jërëjëf Mawlaay Sang Barham, yàgg fi. Sang bi mu ne léegi yow juróom yooyu noonu, maanaam boo ko mosee, boo ne ko am na nu mu koy defee, ma ne xaw ma nu mu koy defee noonu, waaye boobu man mënu ma ko. Waaw, kon nag fuux. Waaw, boo ne ko fuux, di nga sentir juróom yëpp. Yow di nga sentir ne lii nga naan nii am na warga, am na ndox, am na safara, am na suukar, am na naan. Ci benn guux boobu rek nga guux, nga yëg juróomi cap yëpp nga yëg ko. Moo tax Alxuraan daf ne walahum fiihaa min kulli samaraat. Fan lañ koy lekkee? Loolu hadratul baqaay moo koy mën a amee. Fekk toogoo hadratul baqaay, mbooleem li doon wàcc da ko commencé ca nubuwa, ca wilaaya, ca xilaafa, yow mënoo ko namp. Moo tax bàyyi ne li xal bi, sama xol bi, min shawqil amini, bëgg bu ma bëgg amin bële, bëgg bu ma bëgg amin bi. Waa amin boobu kan la bàyyi? Kan la bàyyi? Mooy ki bàyyi di wax naan fa hal haana waslun min habibi fa tabhaju ala zaka nafsi wa diya yataballaju. Bàyyi ne fa hal haana, nu mu ko waxee?
فهل هان وصل من حبيب فتاج على ذاك النفس والضياء يتبلج. فهل هان وصل من حبيب فتاج على ذاك النفس والضياء يتبلج.
Bàyyi mu ne fa hal haana, ma ndax jot na, waslun, sama jokku, min habibi, ci sama soppe bi. Su ma jokkoo moom nag, fa tabahaju, su boobaa rek lay bëgg, su boobaa lay kontaan. Foo ma jokkoo moom, parce que su ma jokkoo wut ak moom, moom bu ñëwul, gars yi dañuy naxal li ma liggéeyoon. Te sama dund bi yëpp jeexal naa ko ci liggéeyal Yàlla. Sama dund bi yëpp jeexal naa ko ci borom liggéeyal borom nubuwa. Dund bi yëpp jeexal naa ko ci liggéeyal borom wilaaya. Léegi nag taxaw nag ñi war a jëriñoo sama liggéey. Moo tax sànq Tubaay wax na ko, nee na kawsara, innaa a'taynaaka kawsara, dëgg-dëgg mooy hadratul baqaay. Boo ko naanee dootoo mar, parce que li tax mooy yow mboolem nëhru yi, mboolem anhaar yi ñu doon wax noonu, yow naan ko ko di ko taxam ci di toog ak moom. Moo tax barki ne mu maa ngi koy wax, ma ne moo laa sang Barham bu la yoree ba bàyyee la bàyyi waxoon lahu sahbun zawu fathin, aha, lu mu ca teg, wa tamkiinin wa anwaari. Da ngay ànd ak tamkiin, da ngay ànd ak anwaar. Dañu dem benn dëkk, ndeysaan, axis di dóor di zikar, gaa yi xaal, ndeysaan, suñu bàyyi ñu dem di xaal rek. Waaye ma gis taalibe Sang Njaay ñu ne tëg, ànd ak dal, ànd ak ceey. Gis nga taalibe Sang Njaay, yow loo bëri, yow yéeg asamaan wàcc sax, boo yéeg asamaan ba pare wàcc, mu ne la waaw, léegi après loo wax?
Parce que lu tax tewu fathin wa tamkiin, dañuy am fatu ba pare ànd ak tamkiin, ànd ak dal. Moo tax gis nga la Baye waxoon Cheikh Tidiane, dëgg-dëgg wax jooju, dégg nga, moo lay sanga barahama moo ko moom. Naa la Tidiane Abul Abbas yi aha xat xutubun, loolu sang ñaay ko moom.
نال التجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها قطوب بالكرامات.
Baye def ne naa la am na, déglu, naa la am na. Kan moo am? Tidiane yi, Cheikh Tidiane yi. Cheikh Tidiane boobu mooy kan? Abul Abbas mooy bàyyi Abbas. Déglu, mooy bàyyi Abbas mooy kan ba tey? Bàyyi lan la am? Naa la Tidiane Abul Abbas ayaati, ay aaya la am yoo xam ne xat faasa texee na minha ci aaya yooyu xutubun xutbu yi bil karamaati, ci karaama yi ko Yàlla jox, maanaam karaama yi mu am ci la xutbu yi texee. Léegi déglu, naa la am na Tijaani, Tijaan Abul Abbas yi. Kan mooy Abul Abbas? Xam nga laa sega bara xamul li tax mu yéeme, day fekk gars yi firi ba pare Abul Abbas mu la waaw yow Cheikh Tidiane, yow li ma la ay doomam, ndax mas ngaa dégg benn doom ñu ne la kii doomu Cheikh Tidiane la, Abul Abbas la tudd.
له ولدان الكل قد فاق جله صفيا بطه نحو السير تملق.
Waxal ko.
له ولدان الكل قد فاق جله صفيا بطه نحو السير التملق.
Nee na lahu ñeel na Cheikh Tidiane wala daani ñaari doom loo ci teg alkullu, ñoom ñaar ñëpp, képp kenn ci ñoom ñaar xat faaxa kawe na jiiluwu ak maasam, waaye ñoom ñaar ñëpp kat samiyan mi ngi leen tuddee bi taaha yeneen ci Yàlla Muhammad, mooy Mouhamadul Kabir ak Mouhamadou Saxiir. Kon lu tax ñu ne Abul Abbas? Loolu moom da ngay wër ba sonn, waaye foog ñu ñëw ci Mawlaay Sang Barham. Sang Barham muy firi affaire, soo bëggee mbiri firi da ngay ñëw ci sang bi mu firi la ko, mooy firi alquran. Alquran bi Sang Barham moo koy firi. Abul Abbas yi, mu ne Abul Abbas mooy bàyyi ñi seen xar-xaram yi ñëkk ñëkk ñëkk. Mooy lan? Mooy da nga daan am say soxna, nekk ak ñoom nga bëgg leen lool, ñi neex la lool, taaru lool, kër gi neex lool, nga mar Yàlla. Nga ne mam yàgg soxna yi safatuñ la dara, kër gi safatut la dara, alal ji safatut la dara, doom yi safatut la dara, parce que yaa ngi mar Yàlla. Ma ne moo laa saga baraam li mu def ci ñun, da ngay gis koo xam ne am nay milliards, yor otoom, yor këram, yor léppam, dem ba mu yàgg kër gi safatut ko, avion bi safatut ko, alal ji safatut ko, parce que lu tax? Am na bànneex bu muy wër boo xam ne mënu koo am. Bànneex boobu nga gis ku yor alal adduna bi ci biiram dem xaru ji. Lu tax mu xaru? Parce que am na bànneex bu muy wër boo xam ne mënu koo am. Bànneex ba muy wër mënu ko am, lu ma ci Yàlla rek la koy mën a amee. Waaw, lu ma ci Yàlla rek. Moo tax bàyyi ba mu xoolee affaire yi gis ne dara mënta sottal mbir, mu ne ko ilayka wa illa fa rakaayibu lam tasir lisaani tabqun fiika wal kullu nuwama. Gaa yëpp ñu ngi nelaw. Lu tax ñuy nelaw? Mooy yow yaa ngi kërti kërti ngir àdduna, yaa ngi ci nelaw, mbir mi du foofu. Yaa ngi kërti kërti, dégg nga, naan suma maam ak suma baay, inna wajadna abana ala ummatin. Mbir du foofu, mbir fu mu ne bàyyi nee la mbir yëpp du foofu. Déedéet, ilayka wa illa fa rakaayibu lam tasir. Kon nag ci moom rek laa jëm. Ma ne li Baye wax ne naa la Tijaani Abul Abbas ayaati sangi bi, mu ne Abul Abbas, Cheikh Tidiane mas na am doom di tudd Abul Abbas. Léegi nag kon loolu lu tax ñu naan ko Abul Abbas? Mooy kii wër bànneex xam Yàlla mënu ko am, dégg nga, pour mu xam ko mu yót ci moom, loolu mi ngi ci loxol Cheikh Tidiane yi.
أبا العباس فاذكرني لدى الحضرات عند الله لا إله إلا الله.
Abul Abbas yi, mu ne Abul Abbas, Abul Abbas, yow Baye Abbas, déglu, faskur nii, fàttaliku ma wala tudd ma, la dal hadara ca hadara ya, la ca hadara ya, ah, indallahi fa Yàlla, hadara ya ca ñun Yàlla. Buñ demee bu foofu nag fàttaliku ma, tudd ma. Kon nag bu ma fàtte foofu, Abul Abbas la wax. Déglul ba tey ñi dem ci Abul Abbas. Ma ne la naara Tijaan yi ba tey moo lay sang Barham moo ko moom. Lu tax? Xam nga bàyyi nee na la nasihatun minni ila ixwaani fal tumsikoo tariqata tijaani tariqa mahdil faddi wa ridwaani usisa bi sunnati wal furqaani. Ñu ngi ko fondement ci sunna ak alquran. Xam nga loolu la wax. Mu ne boo jàppee wirde wi te mu dëgg, wirde wi fu mu lay jubale du ci Yàlla. Da nga war a xam Yàlla mu leer ci yow. Waa nga gis koo xam ne yow judd na ba am 100 at, mu ne mi ngi topp tariqa tijaan, dama sa yegg ci Yàlla ba pare nag di witti xam Yàlla. Est-ce que kooku jokkoon ak Cheikh Tidiane? Nga gis koo xam ne Yàlla di mën na ko mu amatu ba ci bàyyi, Ba ci bàyyi di weddi maa Yàlla, wala muy weddi ak xam Yàlla, wala muy weddi siiru, wala muy weddi musaakara, di weddi xaqaayiq. Te Baay waxoon na ne jamia garaami wal kitaabi wa xaaliqi li Ahmada nuurul xaqaayiqi. Nee na Ahmad mi nga xam ne mooy nuurul xaqi, sirrul xaqaayiqi, nuurul xaqi mooy leer ak dëgg ji ba pare, sirrul xaqaayiqi di mbuutu xaqaayiqi.
جميع كلامي والكتاب وخالقي لأحمد نور الحق سر الحقائق.
Waaw, ba tey maa ngi ñëw ci Ahmadu nuurul xaqi sirrul xaqaayiqi. Ma ne kon est-ce que naa la Tijaani Abul Abbas yi bële ñu lay wax nii nga jàpp ne mooy Cheikh Tidiane bële, est-ce que kooku la bàyyi di joxe Ahmadu sirrul xaqi wa Ahmadu baabullahi falqastu nahwahu balaxana tanzil ma zala ma naqas yokkut wàññiwut. Gis nga pay bi ni mu ñëwee noonu la ko indee. Wa ati kulli zi haqqin haqqahu. Dëgg-dëgg moo lay sanga baraama moo jox kenn ku ne xaqam. Ma ne bàyyi mu ne naa la Tijaani Abul Abbas ayatin xad faaza minha, xad faaza texee na minha ci ayoyu xutubun xutbu yi biir karamaati ci ay karama, karama yooyu ñu texee, karama yi xutbu yi. Xam nga léeg-léeg nga dégg kuy waxtaan ne la bàyyi xutbu la, te yow bàyyi ca tàmbaleem la la wax ne la nihaay, dégg nga, nihaayatul axtaar yi. Waaye léegi nag bàyyi mu ne fi xutbu yi yem fa la taalibe Cheikh Tidiane yi tàmbale. Léegi yow nga bëgg def bàyyi xutbu, waaye dépassé na xutbu, dégg nga. Bàyyi lu mu si rek mu ne xalifatullahi li Aïcha al faxru.
لهائز الفخر إذ جاءت بسيدنا وبالقطوب فريدا في المقامات.
Li Aïcha ñeel na bàyyi, li Aïcha ñeel na Baye Ñas al faxru fu bëre bu rëy ñeel na Baye Ñas. Li Aïcha ñeel na Baye Ñas al faxru, Baye Ñas tiitaru na is jaat bi sayyidina bi mu ne sang bi Baye Ñas bi sang bi ñëwee la tiitaru, bi sang bi ñëwee rek la tiitaru. Li Aïcha al faxru is jaat bi sayyidina xutbul xutubi faridan, maqaamam bi moom kese ci wet, ah moom kese ci wet, moom kese ci wet, maqaamam bi moom kese ci wet. Waaw, lu la bàyyi waxoon fa maa nekk la yunun aw la niinun wa markazun di mu hani ilayhim. Ay xale al gaa wala bàyyi gaa yi ay gaa yi est-ce que mbir yi fii la daje? Ali Aïcha al fakru jaat bi sayyidina xutbul xutubi faridan fil maqaamaat. Waaw, kooku mooy kan?
ختم الولاية.
Xutbul wilaayati moom la.
سلطان الولاية باب للولاية مفتاح الولاية.
Xatmu wilaaya yi, xatmul wilaayati moom moo xatmu wilaaya, miftaaxul wilaayati mooy caabu wilaaya, baabu lil wilaayati mooy buntu wilaaya, sultaanul wilaayati. A déglu, xatmul wilaayati dafa kaste ba pare, baabu lil wilaayati, ah miftaaxul wilaayati, xatmul wilaayati, sultaanul wilaayati, baabul wilaayati. Aha, waa léegi lu tax mu mujjee miftaaxul wilaayati? Lu tax mu mujjee miftaaxul wilaayati? Ah aha, loolu gis nga cax yooyu ak galgal yooyu, waaw, fii lañ ko fekkoon ndax wali yi kenn ku nekk da nga am say ko. Kooku di leen dénk ne ku Yàlla dimbale omat la ba nga ñëw ci hadara bi dëgg-dëgg nag mboolem càkku ci fi la daje. Wa adxulu jannatu naimin walam amut bi yumni habibi saakum ayatun niam. Ah ndeysaan, lu waaye wax na ko léegi mu ne maanaam sanga baraham day faral di wax ne ngir Yàlla, ngir Yàlla, ngir Yàlla, li leen indi ci hadara bi bu leen ko fàtte. Li ñuy indi ci hadara bi mooy bëgg Yàlla, bëgg Yàlla ñun ñëpp moo ñu omat ba ñëw fii, bëgg Yàlla. Waaw, bëgg Yàlla boobu bu ko fàtte. Muzaakara bi nga xam ne moo lay sanga baraham Yàlla defal na ko fathu miftaahu futuhaati futuhaati li Baay waxoon ne Muhammadu miftaahu futuhaati sayyidi wa xaatimu sirtu rusli bihi naala manaalu bihi siratul wa qiir wa azima. Waaye mu ne màggal leen ko, kon mënuñoo ñàkk màggal moo lay sanga baraham. Déedéet, déedéet, mënuñ ko ñàkk màggal ndax lim leeral moo tax. Te seen naar yi waxoon ne man àlla makaan foofu moo laaka. Kon wax ji ñu ngi leen di dénk ne nañ góorgóorlu, nañ góorgóorlu ci xadara bi. Dégg nga, xam-xam bi mi ngi fi. Doon taalibe moo lay sanga baraham nag di yem ak ku nekkul taalibe, dëgg-dëgg war ngaa xoolaat sa bopp. Su ko defee yawma yaqumu ruuhu wal malaa'ikatu saffan laa yatakallamuuna illaa man azina lahu rahmaanu wa qaala sawaaban.